أزلت البلاء والجهل.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi siyaare ñu kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou. Mu ne ñu ngi fii ci Ndar, ci palais gouverneur. Bu porte bii ngeen di gis nii mooy néeg bi nga xam ne ci la ñu dalaloon Serigne Touba, bi nga xam ne bi mu ñëwee fii ci kaw nii mooy salle bi nga xam ne fi la Serigne bi julli woon ñaar rakka yi nga xam ne Baqara ak Al Imran la tari woon, te mu nekkoon julli goo xam ne 45 minutes la. Lii bokk ci jaar-jaari Serigne Touba fii ci Ndar ci ñaar rakka yi, mu nekk 5 septembre, nekk benn fan ci weeru gàmmu ci atum 1446. Kon lii bokk ci lenn ci jaar-jaari Serigne Touba yi nga xam ne Serigne bi def na ko. Fas leen fépp foo xam ne jaar nañ fa, ñu wax fa la nga xam ne moom la Serigne bi def. Bu ñu jógee fi dana dem ci armée bi, jóge fa dem ca fa mu bind xasida Asiru ak fa mu ko boole woon ak gaynde gi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla tawfeexal ñu, defal ñu tawfeexal taysiir ci daraja seen Xaadim ak xasida yi, barke borom Tuuba. Ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou, mu mel ni Ndar mooy béréb bi nga xam ne képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna Muhammadan rasuulullaah te doon ab jullit, fii la Sëriñ Tuubaa si jile. Ndax gannaaw bi Sëriñ Tuubaa defee 38 jours, muy weer ak juróom-ñetti fan, muy béréb boo xam ne bu sëriñ bi signé woon lenn lu dul Yàlla kenn la, ñun ñëpp ñu yàqu àdduna, yàqu àllaxira. Kon day mel ni liggéey bi lépp Ndar la. Te fii ku fi dikk ak bërëb bi ni mu mel, ak nga xool 1895 ba 2024, nga xam ne daanaka 200 at yu manqué la, nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn la. Ndax fii nii rek wax na ne bu ñu ko fi indee, léegi ngeen di gis ne ay toilette la yoo xam ne tubaab bi ñoo fi daan tuur ndox. Waaye am nañu ne dafa am ci tubaab yi ku jublu woon a ñaawal sëñ bi, bàyyi ba sëñ bi nekk fii di jaamu Yàlla, mu dem fee di tuur ndox. Far Yàlla satala gi mu yor, satala gi ndox mu tàng moo ci nekk, waaye nattu ko. Ba mu demee nag ba mu tuuree ndox ba pare, ba mu ko sottee rek daal di ne inna lillahi, daal di yuuxu. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi ne wax ko, sëriñ bi ne ko li des rek mooy muñ. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom te wax na ne fii Cheikh Mouhamadou Diop Dagana nett na ci njariñ ne bis sëriñ bi dafa yeewu jàng xasida Hisnul Abraar, daal di kontaan lool, di muuñ muuñ mu yaatu. Cheikh Mouhamadou Diop Dagana laaj ko lan moo waral muuñ bi. Sëriñ bi ne ko bis ca Ndar tubaab bi dañoo yebal fukki gendarme yi nit ku ñuul ak fukki gendarme yi tubaab. Fukki gendarme yi nit ku ñuul yi nekk ci kanamam, fukki gendarme yi tubaab yi nekk mu ci ginnaaw. Nee na muy dox ba mu yàgg dali daaj dagg. Nee na benn ci gendarme yi nekkoon ci ginnaawam jël ci ceinture bi mu takkoon daa ko defaree dàll yi, daal di gaaw daf sëriñ bi daal koy jox. Sëriñ bi ne sàllaaw ba mu koy defar defaru ko ngir Yàlla, waaye da ko defar ngir bañ seen kilifa ko maanaam ma tardé. Waaye nee na gendarmerie booba moo faatu ca Tugal, malaaka yi kuubi yu ne di jël ruwam bi di ko yóbbu àjjana. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa lu ko nit liggéey daal la fay. Sagam am nasaraan bu gëmul Yàlla mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ñoo fay ko, waxuma laa nit ku ñuul. Kon fii mooy Ndar, 5 septembre 1895, Sëriñ Tuubaa def fi li mu fi def. Sëriñ Maxtar Seck yore barab bi ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon. Ñuy siyaare ñëpp, ñaan Yàlla tawfeex ak taysiir, barke Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum, man la Mourtada Seck, Alhaji Góora mu Cheikh Ahmadul Mourtada. Maa nekk fii ci kàddu gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ni moo ñu may li ñu am. Ndax li ko waral mooy ki xeex lislaam ba ñu am liberté bu ñu mën a exercer suñu ngëm Yàlla ak wóolu Yàlla, muy Xaadimu Rasuul. Ba dimbali ñu, fii lañ ko indi woon résidence surveillée. Nga xam ne keroog bu mu jullee ci bureau Ndar ni qul allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, ci lañ ko fi indi résidence surveillée. Mu bëggaloon boppam barab bi fi may kaddu Serigne Touba gi, nga xam ne sëriñ bi moo ko soppoon, bëgg ko, daan fi yendu moom Serigne Touba. Lu bëri nag ci ay tartar, ay coono fekk na ko fi, ndax fii lañ ko boole gaynde, fii la tartar yu bëri fekk ak wéetaay gu metti. Waaye sëñ bi bëgg barab ba bind asiru ma al abraaru ayna asiru wa zanna al idaani hunaka asiru, moom Xaadimu Rasuul. Nga xam ne bis ba fa Ndar koo wax sëriñ mu naan la man doo sëriñ, dootuma woote ko sëriñ ku dul Bamba Xaadimu Rasuul. Ci la Ahmadu dan ni laa yesul hëddal ilaahi wa rasul, man Mbàkke maa di seen ngëneel ba yegg ci Yàlla ak rasul. Bégloo na bur Yàlla keroog, siggil na njol màkk keroog, yëkkati alquran keroog, taxaw di Xaadimu Rasuul. Suñ mbër ma nag ba muy waajoonu géej gi ca la janoog Ahmadou Ndiaye maa béy. Suñ Moussa Ka mi ngi ko wax ci jaaw chaque naan sëriñ bi moo ma jëkk ci néeg bi ñaaw. Mu jox ko asiru ni ko moo may seede. Sëriñ bi ni ko diggante bi may dem ak bi may dellu si dooy faatu dinaa la fekkaan Ndar gi li mooy ayaat.
Di gàttal daal ak gan yi, ñu wax leen ni ñëw ngeen seen barab, muy bërëb bu làquwaayu Serigne Touba la woon. Garab bu wéet la woon ngir sëñ bi mën di liggéeyal Yàlla. Barab la boo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi yàgg tas. Di joxe mbég ñu Yàlla defal Seexal Xadiim mu liggéeyal ko Rasulullaahi ba lislaam am li mu am, ba ñu mën taxaw tey di ndamoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sunu wasila Xaadimu Rasul. Ñu leen di ziar bu baax. Sama yoon wi tax moom Xaadimu Rasul keroog ba mu ko bindee ba noppi te la jënoog Ahmadou Ndiaye Mabéye, mu naan ko Mbàkke dama lay ñaanalu dàppeel, xamante naa tubaab bi defoo leen dara. Sëriñ Tuubaa yëkkati asiru jox ko ni ko moom may seede diggante bi may dem ak bi may dellu si dooy faatu dinaa la fekkaat Ndar gi li mooy ayaar. Sëriñ Tuubaa keroog ba mu defee juróom-ñetti at ba dellu si jëm gànnaar ci la gisee waat ak Ahmadou Ndiaye Mabéye, mu ni sama waa jaa ngi topp Sëriñ Tuubaa ak ni suñu waa ji kenn du moom. Sant nañ baax a baax a baax. Bis bu fa Ndar ko wax sëriñ mu naan man doom sëriñ dootuma woo teg sëriñ ku lu Xaadimu Rasuul. Ahmadu dongal laa rasul habib illaahi wa rasul. Mu màkk moo di suñu ngëneel ba yegg ci Yàlla ak rasul bëgg noonu bur Yàlla keroog sigil na njol màkk keroog yëkkati alxuraan keroog taxaw di Xaadimu Rasuul. Kenn du suñu waa ji Xaadimu Rasuul. Bismillah, siyaar leen bu baax.